Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Amma baadu, fa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ak fu ngeen mën a nekk, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq ñun ñëpp. Ñu fas yéene tàmbalee gi yéen benn silsila boo xam ne par alxames incha Allah lañ ko bëgg di jàllale, mu yenu tur wii di Malikiyatuna fil Mizaan, muy suñu askanoo ci Imam Malik ci balance, ndax wér na wala wérut. Loolu nag li tax ñu bëgg cee def ab silsila mooy dañoo seetlu ay masaayil yu bare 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 yoo xam ne yenn yaa ngi aju ci aqida, ñu wute ci ak Imam Malik, yenn yi aju sax si alfuruul fiqhiya, ci wàllu masalay fiq ci diina, ñu wute ci ak Imam Malik rahmatullahi alayhi. Te yu ca bari fekk la ca Imam Malik wax, loolu moo dëppoo ak waxi Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne jullit bi sax su xamu doon Imam Malik, la war ci moom mooy mu topp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Rawatina nag la Imam Malik wax, te moom mu ne ci madhabu Imam Malik la nekk, loola moo dëppoo ak la Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon jullit bi nga xam ne dafa ne ci Malik lay askanoo, amut lay ci jàdd masala yooya di ca topp leneen loo xam ne dafay dëppoo ak bànneexam. Kon tey li nga xam ne moom la ñuy njëkk a dajeet insha Allahu taala, ñu ngi koy jëlee ci téere yi di Muxtasaru Xalil, muy jàngal ku faatu Alquranul Karim, jàngal ku faatu Alquranul Karim. Soo demee ci téere bi di Muxtasaru Xalil, li tax sax nag ma tànn ko ñaari mbir la. Mbir mu njëkk mi mooy Muxtasaru Xalil, borom bi muy ubbi téere bi di ko tàmbilee taalif, dafa am lu am solo lum ci wax. Dafa ne: faqad saalani jamaatun abaana Allahu lii wa lahum maalima taxqiq wa salaka bina wa bihim anfaa tariq, muxtasaran ala madhabi alimam Malik ibni Anas rahimahu llahu taala, mubayinan lima bihi lfatwa. Dafa ne daa am ñu ko laaj pour mu bind benn téere bu tënku ci madhabu Imam Malik, waaye mu fexe ba leeral ci nag la nga xam ne bu ñuy fatwa, bu ñuy def fatwa ci ngiru Imam Malik, moom la ñuy tànn, loolu la ñuy tànn. Kon suñ masala bii te mooy jàngal ku faatu Alquranul Karim, ñu dem seet Xalil li mu ci wax ci muxtasaram bii di Muxtasaru Xalil ibn Ishaq alayhi rahmatullah. Dafa ne: wa qiraatun inda mawtihi ka tajmiri daari wa baadahu wa ala qabrihi. Fii mu ngi tudd yi nga xam ne dañ leen sib, yi nga xam ne dañ leen sib ci janaasa, maanaam ci bu fekkee ak faatu am na wala mi ngi waaj a am. Mu njëkkee ne wa qiraatun inda mawtihi, dañoo sib nit ki di waaj a faatu nga ñëw di jàng alquran ci peggam, yaa xam Yaasin ngay jàng wala leneen lu dul Yaasin ngay jàng. Loolu mooy xaala bu njëkk bi. Foofa it nii mu ko waxee noonu la saxee ci sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee na ay nit yoo xam ne ci ay saxaabaam lañ bokk, doon ay ndongoom, ñooña di faatu, waaye nekkut fa woon di jàng Yaasin wala di jàng dara ci Alquranul Karim. Niki noonu tam saxaabaam yi ridwanullahi alayhim ajmain. Mu ne wa baadahu, niki noonu it gannaaw bu faatoo it, kenn du fi toog naan daf koy jàngal alquran wala dama koy wooteel kaamil, ñaanuk at mile, ñaanuk 10 at, ñaanuk 3 at, 3 fan, ñaanuk 40 fan, dañuy séddale kaamil ak yooyu yépp. Imaam Malik rahmatullah alayhi da koo tere, comme ni ko Xalil waxee fii. Mu teg si ne wa ala qabrihi, ak ci bàmmeel ba it buñ koy rob, kenn du naan na kii na taxaw ci bopp bi jàng Yaasin, kële taxaw ci tànk yi jàng Mulki, kële jàng nangam, kële jàng nangam, déedéet. Loolu yëpp Imaam Malik da koo tere. Ndax ñun nekkuñ di ko def? Ah kay, Ndax téere bii di Muxtasaru Xalil ibn Ishaq, ndax dafa nekkul ci suñ biir? Ah kay. Xanaa du ñoo koy jàngalante ci suñ daara? Ah kay. Kon lu tax ñu dëkk di ko def te mu uuteeg njàngaleem imaam Malik, waaye wuutee ak sunna sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kon lii mooy li nga xam ne moo nekk ci Muxtasaru Xalil. Léegi soo ñëwee ci Risalatu ibn Abi Zeydin al Xayrawaani, téere bi ma tuddee ni matnu Risalatu ibn Abi Zeydin al Xayrawaani la. Bi mu ñëwee ci baabu maa yufalu bil muxtadar, maanaam si buntu janaiz yi, maanaam si buntu janaiz yi, dafa ne foofu: wa arqasa baadu al ulamaai fi alqiraati inda rasihi bi surati Yasin. Mu ne walam yakun dalika inda Malik amran maamulan bihi. Mu ne daa am ci borom xam-xam yi de ñu yombal ne kuy faatu mën nañoo jàng fa tolloog bopp ba suratu Yaasin. Waaye borom risaala mu ne waaye imaam Malik de moom daanul jëfee loolu. Imaam Malik daanul jëfee loolu. Kon lii du waxi imaam Malik. Imaam Malik moom dafa ne fekkul waa Madina ñoom ñuy def loola. Madina ga Rasulullahi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam ya nekk fa, taabiuuna ya nekk fa, xamee suñ fa woon nit nekk ci faatu ñuy jàng dara ci alquran ca bopp baag ca tànk baag yu mel noonu. Loolu bokkul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ñëwee ci téere bii di beneen téere ma téye nii, Sharhu Risala la bu alqaadi Abdul Wahab al Baghdadi, daf ci sarxa Risalatu Abi Zayd al Xayrawaani. Dafa ne wa innama lam yarahu Malikun. Mu ne li tax Malik gisul loolu, li annahu lam yajidhu maamulan bihi. Mu ne ndax da koo fekkul ñu di ko jëfee ca Madina. Walam yudrik ahadan min assalafi alayhi. Mu ne niki noonu itam jotul kenn ca mag ña koo xam ne, wala mu gis kenn ci mag ña koo xam ne dafay wax ne ki nga xam ne dafa nekk ci sukkaraat nañ ko jàngal dara ci alquranul karim. Gis nga ko, kon kii leeral na illa bi ba noppi. Mooy li nga xam ne moo tax imaam Malik daan ko tere, mooy daa fekkul waa Madina ñu di ko jëfee te déggul ci salafu saalih, muy mag ñu baax ñi, ñu ko daan jëfee wala ñu daan ko digle. Damay tëjee wax ju am solo joo xam ne boroom Xalil moom moo ko wax ci téere bi mu tuddee at Tawdih, nga xam ne sharx daf see sharx téere Ibnul Xaajib, moom la fa sharx. Wax ju ama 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 am solo la. Comme téere boobu yorewuma ko, dama ko toxalee ci téere bi nga xam ne moom lañu tuddee Almanahilu Zulala, Almanahilu Zulala fi sharxi wa adillati risala, nga xam ne Muxtaar Ibn al Arabi moom moo ko taalif. Moom da cee toxal waxu Xalil ji. Dafa ne Xalil mooy wax ne bi mu nettalee ne imaam Malik gisul loolu te da ko daan tere, mu ne wa haada huwa zahir, mu ne lii mooy li feeñ. Mu ne wa fi xamli Ibni Habib nadar. Ibnu Habib nag nga xam ne dafa wax lu uuteeg li imaam Malik wax, mu ne loolu lu ñu war a seetaat la. Id laysa lana an nurattiba al asbaaba wal musabbibaat, amuñu sañ-sañ di teg ay sabab ak ya koy sabab. Wa ma xaddahu shar'u waqafna indahu. Sharia daal lu mu ñu rëddal, li war ak ab jullit mooy mu taxaw ca rëdd woowa. Wa ma atlaqahu wa lam yaxussahu bi sabab atlaqnaahu. Lépp loo xam ne sharia da ko booyal te tënkul ko ci ab sabab, loolu dañ koo war a booyal, waruñ koo tënk ci benn sabab. Maanaam sharia daf ñu digal jàng alquran, waaye waxut ñu nag ne bu nit ki di faatu, alquran waxu ko, sunna waxu ko, bu nit ki di faatu ñëw leen ci bopp bi jàng Yaasin, wala bu ngeen koy rob bay dugal ci bàmmeel bi ñëw leen kële jàng mulki, kële jàng Yaasin. Waxut ñu loolu, waxuñu ko. Comme moom dafa booyal jàngam alquran, loolu mooy li nga xam ne mu ñun moom lañ war a def. Mu ne wa ma tarakahu salafu taraknaahu, mag ña lépp luñ bàyyi dañ ko war a bàyyi. Mu ne wa in kaana asluhu mashhuudan lahu bil mashruiyati ka hadihi al qiraa, doontu sax ne la mag ñi banoona gis nañ ne cosaanu mbir ma yoonal nañ ko. Luy cosaanu mbir mi Maanaam jàng alquran yoonal nañ ko, waaye ndax jàngal ko ku faatu moom am na dalil? Déedéet. Ndax jàng ko ca bàmmeel ya bu ñuy rob néew ba am na dalil? Déedéet. Ndax itam jagleel ku faatu at mu ne nga ne dama koy wàccee kaamil, woo nit ña ñu ñëw, wala weer bu ne, wala ñetti weer yu nekk, ndax loolu am na dalil? Déedéet, loolu amul dalil. Mu daal di ne wa li sharci xikmatun fi lficli wa tarki wa taxsiisi bacdi al axwaali bi tarki ka nahyi an alqiraati fi lrukuuci wa talabiha fi lqiyaami. Mu ne sharia am na ay secret ak xereñ ci jëf ak bàyyi jëf ak jagleel léeg-léeg yenn situation yi ne nañ bàyyi nangam. Mu ne xoolal ni mu teree jàngam alquran ci rukkoo, te ñun ñëpp a xam ne jàng alquran lu baax la, waaye dañ di tere nit ki muy jàng alquran si rukkoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ala inni nuhiitu an aqraa raakian aw saajidan. Mu ne dañ maa tere ma jàng alquran fekk maa ngi rukkoo wala maa ngi sujjóot. Est-ce que loolu nit war na ci déggee ne kon suñ la waxoon loolu da nga naan kii ne day tere jàngam alquran? Déedéet. Waaye fii waaye dañ di tere nit ki muy jàng alquran si rukkoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ala inni nuhiitu an aqraa raakian aw saajidan. Mu ne dañ maa tere ma jàng alquran fekk maa ngi rukkoo wala maa ngi sujjóot. Est-ce que loolu nit war na ci déggee ne kon suñ la waxoon loolu da nga naan kii ne day tere jàngam alquran? Déedéet. Waaye fii joxuñ la fi ndigal, dontu alquran lu baax la, joxuñ la fi ndigal. Dégg nga, mu daal di tëjee wax ji lu am solo, mu ne fa tamassak bi hadihi alqaidati aljalila. Mu ne jàppal ngelawaay ci qaida bu màgg bi, fa innaha dusturun lil mutamassiki bi sunna. Mu ne lii de ab dustuur la boo xam ne ñeel na ku jàpp ci sunna wa qaidati Malik ak ku jàpp ci qaida imam Malik. Alxulaasa mbokk yi, li gàttal wax ji mooy jàngam alquran ci ki nga xam ne dafa nekk ci sukkaraat wala dafa faatu ba noppi ñu daje ne dañ koy jàngal kaamil, wala dañ koy yóbbu ci armeel yi ñu ne dañ fay jàng alquran jamono bi ñu koy rob ci anam ak nangam ak nangam. Awalan saxut ci alquranul karim, thaniyan saxut ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñetteel bi imaam Malik da koo tere ndax daa wax ne fekku doon waa Madina ñu di ko def, fekku doon waa Madina ñu di ko def. Kon nag li war si ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci madhabu imaam Malik mooy ñu jàpp ci lii nga xam ne moom la imaam Malik wax te mu ñëw ci téere yi nga xam ne moom laa leen tuddal. Jëf nag mbokk yi su xasee ba wuuteeg sunna dana indi ay yàqu-yàqu. Yàqu-yàqu bu njëkk bi rek mooy wuutee gi mu wuuteeg sunna, ndax shahadatu anna Muhammadan Rasulullah, maanaam seede ne Muhammad Yàllaa ko yónni, loolu dafa bokk ci lim laaj mooy wa an laa naabuda Allaha illa bi ma sharaa. Bu ñuy jaamu Yàlla dañ ko war a teg ci li ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sharia lim ñu jàngal te wan ñu ko, te loolu jàngalul ñu ko, wanul ñu ko. Saa yoo defee lu uteeg sunna, rey nga sunna ca béréb booba, ndax sharia amul béréb bu widd, maanaam place boo xam ne dafa fiix dara nekku fa, dafa firi dara nekku fa, loolu amul ci sharia. Sharia fu mu bàyyi rek bàyyi moo fa war. Waaw, rawatina nag foo xam ne teg na fa dara, ndax kii faatu nii sharia li mu jàngale te mu jógee ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam si lu wér mooy nañ ko sa laa ilaha illa allah, nañ ko sax kàddu googa. Yonent bi sax wax ne kàddu googa ku mujj ci saw làmmiñ da ngay dugg aljana, comme ni mu ko waxee. Bu dee ca bàmmeel ba itam sharia wax na suñ fa duggee la dalee ngay dugg ca bàmmeel ba ba keroog nga fay génn, lu ñu war a defal néew bi yépp sharia jàngale na ko, te tuddul fa jàngam alquranul karim, dontu jàng alquran lu baax la. Kon nag wuuteeg sunna benn dina jur nga def bidaa, ñaareel bi dina jur nga rey sunna. Bu dee ci suñ masala mii la, xoolal buntu yàqute bi muy ubbi, ndax dina tax ñu bari dañuy wëkkiirlu ba duñ am wird ci alquran boo xam ne dañ koy jàng bis bu nekk, te jullit dafa war a sa boppam dara ci alquran di ko jàng bis bu nekk. Waaw, ak lu mu tuuti tuuti. Soo demee ci at-tidkaar fi afdalil adkaar, al imaam al Qurtubi taalif ko, bi muy tudd Salaf nañ daan wàccee alquran, dana am na ñoo xam ne par 3 fan la ñuy wàccee, ñii semaine, ñii 2 semaine, ñii 3 semaine, ñii par weer, ñii 40 fan. Mu ne wa arbaina muddatu duafa. Mu ne ñu néew doole ñi nag, ñi nga xam ne moom daal sàggan nañ, mooy ñoo xam ne daal 40 fan yu nekk ñu wàccee. Kon nit ki war naa góorgóorlu ba lu mu sàggan sàggan 40 fan yu nekk mu wàccee ab kaamil jàng alquran. Loolu soo koy def nag, soo faatoo soxlawoo kenn ku lay ñëw di jàngal alquran ak jàngal saar bi ak jàngal saar bu ne, soxlawuloo ko, ndax yow li nga jiitaloon, li ñu ñaan Yàlla mooy Yàlla nangu ko rek. Waaye loola moom insha allahu taala loola da nga ko fay fekk. Kon jàngalaate kaamil yooyu mën naa tax ñu bari tayal ci jàng seen wérd ci alquran ak jéem a xam sax nag alquran man say jàng dara nag. Waaw, ñetteel bi mooy am na ñoo xam ne daf leen di ubbil buntu commerce ci alquran, commerce ci diina. Xaw ma ndax da ngeen mën a comprendre nit koo xam ne wala mbooloo moo xam ne dañuy xëy suba gàddu seenub kaamil. Li ñuy wër mooy kuñ war a jàngal kaamil tey, kuy sañc kër ak ku faatoo, kuy indi siit ak kuy ngénte doomam ak te ci anam goo xam ne nag anam gu ñaaw la goo xam ne boo leen fa fekkee ñoom ñuy jàng alquran, boo ñëwoon toog te bokkuloo ci liste bi, boo paree yow moom duñ faale sax ne yow yaa ngi jàng. Waaw, boo paree it bu ñu amee lu ñuy séddoo yow kenn du la séddaale. Xoolal façon jëf ju mel noonu. Waaw, façon jëf ju mel noonu, loolu yëpp lan moo koy lu fooyee diina la ak fooyee alquran. Kon nag nañ góorgóorlu yem ci alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak li nga xam ne moom la imaam Malik jàngale ci masala mi ak yeneen yu dul moom ci yeneen masail yi. Hada wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.